5 jours, 10 jours, ñii toogaguñ sax bay 16 bi sax toogaguñ ci, nga ñëw naan mënuñu di. Te dafa am ñoo xam dañoo mën a kàcc, mën a fen, mën a sos, te bu ñuy wax da ngay yaakaar ñii ay nit ñu dëgg lañ, te ay kulunaa lañ, ay dëmm lañ.
Merci beaucoup. Alors pour dolli ci rek, Abdou Karim Sall nag waxam boobu nag, wax dëgg yàlla, xaw na jéggi dayo tuuti, ndax six personnes ay jàmbaar yu mu ne dañ ko rey fii ci àllu Casamance bi, ba pare accusé rebelle yi. Li ci gën a doy waar mooy jàpp nañ ni mbir mu mel noonu bu ci amoon, waa DIRPA dinañ ci communiquer.
Sawaay, dama ni la immunité bi la ñu war a dindi. Buñ dindee immunité bi, woo ko ne ko six personnes yi dee ñan la, parce que li mu wax dafa garaaw, du lu tuuti. Ah, Sénégal Casamance di wax ay drapeau fii, yëkkati fii indépendance, loolu du lu tuuti. Ousmane Sonko du doomu Casamance, Ousmane Sonko doomu Afrique la, du doomu sax Sénégal, ñëpp a koy tiitaroo. Mais boo ko bëggee jël taf ci Casamance naan ay rebelles yi yéeg yi, yaa ngi indi ay affaire immunité. Immunité boobu moo mën a taal réew mi. Am na réew mum taal, am na réew moo xam ne rajo rek moo ko taal. Kon nañ fexe ba yooyu nañ ko woo, dindi immunité bi, na ko li nga wax fan nga ko teg. Affaire yi dafa waroon ndur gasta gasta, boo waxee ñu tontu la ci, mais pas nga wax ñu ni immunité la yor na. Immunité comme lan? Ousmane Sonko ñaari jour lañ dindi immunité dem, ñaari jour nañ dindi immunité mu leeral. Bu leerul ñu ne ko lii foo ko teg, ñu jaar fi muy jaar ay moromam.
Wax ju mel noonu doy na waar, ndax Adama Gaye sax loolu waxoon ñu convoqué ko. Moom nag malaanu kiiraay moo ko laax, loolu ko Ousmane Sonko tontu démb.
Waaye bu ñu dindiwul immunité bi, chroniqueur bu toog ci télé, bu la neexee toogal ne Casamance 50 personnes dina fa dem ba xam ku lay woo, ku lay woo. Sagam ñi war a nekk Assemblée nationale def ci xelu nit ñi li ñu war a dégg, te Assemblée nationale dañoo xamul li muy jariñ. Assemblée nationale, président bu fa jigee kay président bi kay ka nekk président Assemblée nationale def naa moo topp kon loolu du lu ndaw. Nga toog fi di ma wax yoo xam ne mën naa taal dëkk, ñu bàyyi la ngay noyyi. Nañ dindi immunité bi rapidement, immédiatement, woo ko ne ko li nga wax foo ko teg.
Mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaye non, man kay saa yi man du ma tàggatoo, parce que man moom saa
Da war a tàggatoo nag boo nuyoo.
Waaw, santaat yàlla bu baax, di julaat ci yonante bi. Suñu waxee lu ëpp li may dégg la, man du ma, man je suis pas politicien, man mbëru làmb laa, mais dama am droit ci réew mi réponse, dama am lu may tontu ci réew mi. Loolu kenn ba àddina si jaare fa nit mënu ma ko tee wax. Des fois ñu naan kii ndeyam liggéeyul, la ko Pastef di jariñ, nangam nangam, du dem moom mbërë mi entraîné nekk ci làmb ji, nangam nangam. Ay détails yoo xam ne da nga koy dégg version, man lijjantiwuma leen. Man xam nañu man politique damay war wala du ma war. Man Woré Sarr laa àndal, li ma am lépp ci àdduna jox naa ko Woré Sarr. Nit woo na ma compte 7 millions, ma war a bëri ji, mu ne ma boo soo demee suba làmb ja, lii ak lii ak lii ak lii, neel diw moo ci jàpp. Ma ne ko doomu Woré Sarr a ngi toog, keneen a ngi toog, du ma sax nekk kii tur, moom xam na li may wax. Ma ne ko su ma ko naree jël lii, Daaru Sekk du ma bàyyi ma fen. Non, Daaru Sekk yàlla na ko yàlla yërëm, génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm. Ñëw na ma diw nangam nangam. Ma ne ko su ma naree lekk lii, yàlla nekk sama càngaay, yóbbu ma cana ba. Jour boobu noonu maa ngi daan daggal vidéo bi, ma toog ci kaw tribune bi, ñoo ma sant président Macky Sall, ma leen maa ngi sant Karim Wade. Pape Abdou Fall moo ko tëgg, Siteu laa doon bëreel, ñu may jox coupe bi, coupe baa ngi nii, jox ma coupe bi, jox ma coupe bi. Waaw, coupe bi mi ngi nii, jël coupe baa ngi nii, jeex na, tegal. Waaw, tegal, coupe baa ngi nii. Man leen su ma naree su ma lekkee lii, yàlla ma yóbbu ne ma ko sàngee, yóbbu ma Canaba. Jour boobu maa ngi naan maa ngi sant Karim Wade, te jour boobu Karim Wade jàppul sama combat, dégguma ko, mais wala ni carrément man Woré Sarr man laa am, mooy suma lépp. Dem naa Kër Mbaye Jacques Diop, ñu war maa jox terrain, toggal ma ay ñi ngi may dégg, waa Tëngéej, waa Colobane, sama fan si club bi, Pape Aline mii tey wal fajiri moo ma àndoon ak man. Jour boobu laay fecc ba yàgg oma suuf pacca pacca foos yi laa xëppoo. Pape Aline doo ma bàyyi ma fenn, xotti yére. Ñu ne ma Mbaye Jacques Diop nee na nga ñëw mu jox la ñaari terrain. Ma leen moo Woré Sarr bokkuñu politique, te ku bokkut ak Woré Sarr du ma lekk sa dara, su ma ko lekk yàlla na ma yóbbu Canaba. Tey ñoom la àndal di ma xëpp xëpp galaaj, kenn ki sama diggante moom ci la naqaree ba tey. Nit woo na ma di ma defal teranga, jox ma di ma jox kayitu kër, ma xam ne kii moog Woré Sarr bokkuñu parti, ma gedd ko ne ko man Woré Sarr rek ànduma ak moom ci politique, ngor laa ànd ak moom, diine jub. Woré Sarr du xaalis laa ànd ak moom, xam na ay njabootam, xam nañ tuddante doom moo am suñu diggante ak coloré. Kon man def dépassé naa fa mu war a nit ci politique wala mu ànd ak yow ci politique ci alal, pour mu leer ñi may dégg. Mais Pastef seen projet moo ma ñor. Bis bu ma demee Ouzin ba gisatuma loolu ñor ma ci Pastef, fii lay toogaatee woo ma réppalé wu ci waa Pastef. Mais nii ñun ñëpp ci war a jàpp, réew mi suqaliku. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëmaat sama papa Demba Anta Dia, waaw, di ko ñaanalaat bu baax lu mu mën rek ren, yàlla mën lu ko ëpp. Waa askan Mbaaw jox nañ ko bopp, muy Demba Anta Dia. Waa askan Tëngéej jox nañ ko bopp, askan Lébu gépp jox nañ ko bopp. Di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko nuyu, di nuyu Ibou Anta Dia, di nuyu tamit ko ci xamee Mouhamed Anta Dia, Père Daouda Diaw ñu ngi koy nuyu bu baax, Ibou Papa yi ñu ngi koy nuyu, Jili ñu ngi koy nuyu, Jamil ñu ngi koy nuyu, Pam Ndoye ñu ngi koy nuyu, staff Anta Diop yëpp ñu ngi leen nuyu, di nuyu tamit ñi ñuy seetaanaat. Suñu waxee lu ëpp suñu xol moo yéeg, parce que kulunaa yi faa nga wax ak ñoom nii ñu mën di dégg. Suñu waxee loo xam ne lu jub la, suñu boroom la. Waaw, di jéggalu ñëpp nag ci ton bi ñu waxee tey, parce que ñun xamee wu ñu waxee nii, mais buñ déggee ñoo xam dañoo ñëw yàq réew mi ba mu yàqatu ko, bëgg riplé wu mel ni Sénégal li ñu fi def barki démb, rey suñuy doom, jël suñuy armement di 40 xawma lan, jël suñuy bëy dibi ko kéwél dibi ko, jël suñu alal yàqu yàq yàqate ko saccagé suñuy alalu doom, rey barki démb nangami personne ci koo xam ne àndut ak kii ci réew mi nii rek nga bokkoo fagaagal ak yeneen ak yeneen. Ñu fekk ko fi tey ñu ñëw bëgg dindiloo ci xelu Sénégal yi, def li ñuy def, mais dañ ko fàtte. Faaw kenn porteur va xawma porteur de voix bu mel ni man génn wax ci, parce que ñun du caagani rek dañuy bàyyi ba dara xew ñu ni kët ne jon dañuy wax ba foog jotee. Suñ mënee nag wax loo xam ne dinañu dégg baax na, bu ñu wax loo xam ne du dégg ñu xam def nañ suñu devoir. Duñ weñ benn loxo ministre wala autorité naan lii ngay def, mais am nañ droit wax liñ bëgg a wax. Parce que chaque jour damay déglu Cheikh Omar Diagne mu ne réew mi faaw ñu jël ñi xam ne ñu jël alal réew mi ñaf leen ci kaso bi ñu génn ko ak jub jubal. Cheikh Omar Diagne kooku mooy état, man kooku laa gëm ci ay waxam, man 100% dernière Cheikh Omar Diagne ak luñ ko man di waxal, Cheikh Omar Diagne man laa gëm ci ay waxam. Li mu la wax subaa ngoon mook Sonko ñeem jàll mos la boo sulee fekk ko fa. Nañ ko gën a dooleel, nañ ko gën a joxaat gëddam, nañ ko gën a bàyyil ci biir état bi muy conseil di wax xelam. Cheikh Omar Diagne wax na leen am na ñoo xam ne ñi ngi mbubboo Pastef ay naafeq lañ, dëgg la, am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir Pastef bëgguñu Pastef, nañ ko fa bàyyi mu sepp leen ba mu jeex takk ak yeneen ak yeneen. Sonko mënul def lépp, na jël képp koo xam ni kulunaa yi ñi ngi ci plateau yi di kàcc di fen di yàq, na xëyaat tey jël ñi nga xam ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi. Damaa to parce que waaw.
Waaw, ma jox ko, déet, jox ko parce que gaaw ñu tëj. Voilà, ñuy mbokk internet ñuy topp ci waaw, nee naa la yow boo macee parce que da ngaa war a.
Boobu ba tey li produit wax la ñuy def. Lu ma waxoon moom sax Man moom sax da ba waaw.
ma parce bi.
Rek yaa ngi dégg. Xam nga dafa am loo xam ni noonu la nit di doxee. Mais nag ñun nag wax dëgg yàlla suñu kàddu lañ am di wax, suñu waxee loo xam lu jub la suñu boroom la, suñu waxee lu dëng ñu xam ne wax dëgg yàlla jub bëggee wuñ ko noonu. Santaat waa Kër Massar bu baax, ku ci mel tey Vieux Lamine war a Diop série Vieux Lamine, Mam Penda Lonko ak Maram Ndiaye série Karfa Lonko Fatra GP, waaw di ko nuyu bu baax, di nuyu Galas Xaadim Njéeme Mamaram Yaro sama copain, képp ku nekk famille Lonko ñuy lu baax, nuyuwaat sama soxna Baby Fazen, di ko ñaan yàlla entreprise bi yàlla teg ci loxo. Wax dëgg yàlla nit ku baax la, mi ngi may muñul, mi ngi ci li mu war a nekk. Di ñaan yàlla tamit Penda Fall suma jarbaat bi nga xam ne wax dëgg yàlla rakk xaar la mbuur, jëkkër ji dafa wàññeeku woon démb loon sarax si, yàlla na ko yàlla yërëm xaaru ko àjjana, mooy soxna Bombardier quoi. Rakkam nag moom la jëkkër ji wàññeeku xaar, ñu ngi lay jaare jëkkëru Penda Fall bi. Penda Fall ñu ngi lay ñaan yàlla, di ñaan yàlla xolu muñ quoi, yàlla mun na ko, yàlla na ko yàlla def. Suma jarbaat la, du ma sàll lu mukk, di ko nuyu, di nuyu Ibrahima suma jarbaat tamit, di nuyu tamit Serigne Bombardier. Képp koo xam daal wax dëgg yàlla yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi jégalu ci.